Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen ziyaar, di rafetlooti ànd ngeen di ànd ak ñun. Tey ji nag mbokk yi, ñu fas yéene ñëw ak yéen ci waxtaan wu am solo woo xamante ne bii ki ñu koy defal kenn la ci yoonu murit, waaye ki ñu koy defal itam di ku làq ngërëmal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, liggéey fi liggéey bu ràññiku boo xamante ne bii yaakaar naa murit yëpp teg nañ ci ay gët, waaye murit yëpp itam jariñu nañ ci. Kooku nag mooy jëmm ju sell ji nekkoon ñaareelu xalifa Serigne Touba. Ñu dëkkmal bisam war a nekk guddik 27 di 26 ci weeru rajab yi ñu nekk, moo di Cheikh Ahmadou Fadal. Tey nag ñëw ci genn kër ci ay këram, ñëw ci ëtt boo xam ne ëttam la, ndax ki ñu fi fekk si mooy Serigne Modou Mbacke moom Cheikh Ahmadou Yadali mu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Fadal. Di ko xam ne fi mu war a jaar jaar na fa, ni ñu koy faral di defee ñoom ñi nga xam ne ay sang lañu ci gëstu xam-xam ak yu mel noonu. Ndax sànq rek ñi ngi waxtaan mu ñuy leeral Saam Càlle gi nga xamante ne bi fa la gëstoo alxuraanu karim, xam-xam ak yeneen barab yoo xam ne jaar na fa ngir mottali am njàngam. Kon loolu nekk lu am solo loo xamante ne bi dana feeñ ci jataay bi sax, ndax danañu leeral lu bëri bëri loo xamante ne bi yaakaar naa ci xam-xam rek la koy teg, waaye sukkandiku ko ci njàngale maam mu tedd moom nga xamante ne bi moom moo di Cheikh Ahmadou Fadal. Kon nag mbokk yi, du ñu def lu dul jublu ci jataay boobu nga xam ne ñi ngi ci ànd ak jëmm ju sell ji bokk ci njabootu Cheikh Ahmadou Yadali moom Cheikh Ahmadou Fadal.
Bismillah. Allahu rabbi walxabibu ahmadu wasilati wa gayrahu la abudu. Ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana lisad huna anni raditu bika rabban xaala bayni wa bayna makirin qassala wa annani raditu bil islaami diinan bihi adiinu fi dawaami wa annani raditu bil muxtaari alayhi xayru salawaatil baari. Assalaatu wassalaamu ala xayril anaam sayidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain illa yawmi ddin. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam li tariqatil muridiya Cheikh Sidi al Muxtaar, di ci teg sunu yaakaar ji nga xam ni mooy bopp kër Sëriñ Fàllu gépp, mooy Sëriñ Abo Mbàkke moom Cheikhuna Muhammadul Fadilu, di ci teg suñu sëriñu bopp Ahmadu Yaddaali Fadilu ak Cheikh Muhammadul Murtada ak soxna maam Faati Mbàkke moom Cheikh Muhammadul Fadil. Di am mbégte, di am kontante teew gi ngeen teew fii ñuy waxtaani jëmm ju sell, jëmm joo xam ne jëmm ju kiimaane la, muy Alxaaji Muhammadul Fadil. Te it di ci toftalit njabootu Sëriñ Tuubaa gi gépp, ndax te dañ leen ñaanal suñu boroom guddal seen fan ba liñ bëgg liggéeyal sëriñ si seen maam ñu amee ko ni ñu ko bëggee. Te it di ñaan suñu boroom moom mi nga xam ne lenn taw ko, te lu ko waa ñaan den ko jox, benn giñ ànd nekk benn ba mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi ñaan suñu borom mu yokk ko te dëgëral ko lool. Ni ko Alxuraan di waxee naan wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Dañoo ànd ci gumu suñu borom di liggéeyal Yàlla ak Cheikhuna al Xadim Cheikh Ahmad Bamba. Yàlla na suñu borom saxal ànd boobu ba ñu mën a takkoo nekk benn, mën a liggéey Sëriñ Tuubaa te wala tafarraqu ga mën caa amu yoon.
Jërëjëf Sëriñ Modou Mbacke, ni ñu ko waxee woon léegi, tey jii ñu fas yéene ñëw nag ci waxtaan ci sa maam ju tedd jooju di Cheikh Ahmadou Fadal. Dañu koy faral di wax Cheikh Ahmadou Fadal ak feeñuk jamonoom, kenn la ci njabootu Serigne Touba, Soxna Awa Bousso mooy waajuram. Yaakaar naa loolu nekk na loo xamante ne bii jullit yi rawatina taalibe yi ñëpp miin nañ ko, ba tax na saa su ne war nañuy feeñal leneen lu yees ci loo xamante ne bii xamuñu ko woon ci mbiram, dana bokk ci poñ yi ci ëpp solo. Tey ji nag fi ñuy ubbee rek mooy ndénkaan yi nga xamante ne bi Cheikh Ahmadou Fadal daana ko dénkaane. Lan nga ñu ciy compal, ndax daañu dikk ci kanam digganteem ak njabootu Serigne Touba, digganteem ak ni mu kennele woon Serigne Touba, waaye ñu ubbee ko ndénkaan yooyu ngir mu nekk luy jariñ ñi nga xamante ne bi ñoo ngi ñuy bàyyi xel.
Bismillah. Kon Cheikh Mouhamadul Fadilu daa nekkoon koo xam ne mbindeef yëpp la fi nekkaloon, waaye it di koo xam ne ni Alxuraan di wax wa anna al fadla biyadillah yuutihi man yasaa wallahu sul fadlil xasim.
Di ngëneelu Yàlla loo xam ne sunu boroom da ko wàcce ci Sénégal gii. Te it feneen fu mu ko tàbbi woon it noonu lay mel. Kon nag war nañoo sant sunu boroom jox gim ñu jox Alxaaji Mamadou Fadil. Te it Sëñ Fallu daa waxoon ne li ya'lamu kulla man waqafa ala haazihil xuruuf min al muridin bi anni kaatibuha uusikum bi taqwallah bimtithaali awaamirihi wajtinaabi nawaahihi wa bil amali bi muqtadiyaatihima. Mu ne waxiyal islam wa kulluhu laysa al aanitul xayr wa fihlul xayr wa mulaazamatul xayr wa iqaamatu salawaatil xamti fi awqaatiha wal kaffu amma laa yaani qawlan wa fi'lan wa qad makantuha bi yaday xaamiliha asayxu Muusaa Ka almaskuur liyuballighaha wa bi lisaanihi liyuballighaha lakum wa bi lisaanihi ma sayaqulu lahu lakum. Kunu ibadallahi ixwaana wala tafarraqu haza ma amartukum bih wa in tutiicuuhu tahtadu wassalaamu muhdiyan assalaata wassalaamu ala xayril anam wa alihi wa sahabatihi kiram. Sëriñ Fallou nee na yéen jullit yi, rawatina murid yi, mi ngi leen di dénk ngeen bàyyi xel suñu borom te nekk koo xam ne da koy topp saa su ne. Te it mi ngi leen digal ndigal suñu borom yi nga xam ne da koy digle. Mi ngi leen digal ngeen taxaw ak moom bu baax. Lépp loo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala da ko bëggut. Ñu ñor ñaa koy moytu teyit ñaa koy sori. Te it mi ngi digal taalib yi yëpp ñuy def yiw, di def lu baax te taxaw julli yi nga xam ni mooy moom la suñu borom gàll suñu ndodd.
Muy julli juróom.
Waaw, mu ne fa aqimu salaata inna salaata kaanat alal muminin kitaaban mawquuta. Kon nag taalib yëpp nañ bàyyi xel loolu, xam ni Serigne Touba li rek la woote, muy diine ak islam. Li diine woote moom la loolu rek ko tax a jóg. Li islam woote it loolu rek ko tax a jóg. Ku fi indi leneen it yaa ko fi indi, waaye sëñ bi moom ci loolu rek la nekk. Bi nga xam ne waxaat na ko dane kunu ibadallahi ixwaana, nañu nekk ay mbokk, nekk jaamu Yàlla yoo xam ay mbokk lañ, lu waay yéene boppam bëggal ko moom, bëggal ko mbokkam am mbokkam. Loolu rek mooy diine. Te it Serigne Fallou ci loolu lay woote. Kon nag loolu rek la digal taalib yëpp. Daa waxoon si Musaa Ka ne ko képp ku gis bind yi, daa bind ci kii daan képp ku gis bind yi na xam ne maa ko wax man Alaaji Mamadou Fadil.
Est-ce que
Waaw, kon nag nañ topp ci loolu bu baax, xam ni diine rek mooy la am solo. Te it ci la ñuy woote, ci la Serigne Touba di woote. Serigne Sidi Muxtaar mi nga xam ni moom lañ yaakaar àdduna ak alaaxira, bu nee ñu bàyyi leen, bu nee ñu bàyyi leen, duñ ci xaar leen, lépp luñ jàpp nañ ko bàyyi. Waaye bu ñu digalee rek dañ ko def. Moom it ci loolu rek la nekk.
Jërëjëf Serigne Modou, li tax ñu ubbee loolu jotaay bi dañ koy faral di wax mooy Cheikh Mamadou Fadal ku suñu borom mayoon la, ba tax na lu bëree bëri xëy na jamononte wuñu ak moom, dañu koy nettali ci moom ci ay xar baax ak keneen keneen yoo xamante ne bi jëf na ko. Waaye xar baax yooyu donte moom la ko suñu borom jagleel, ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ xamuñu nu ñu koy royee. Li ñu war a mën a roy ci moom mooy jëf yi nga xamante ni doon na ko jëf digganteem ak Serigne Touba wala digganteem ak suñu borom kem suñu kàttan. Ba tax na moo taxoon ñu sàkk lu mel noonu nga xamante ne bi mooy wane fa mu tegoon tànkam, ngir bu ñu ko dee roy ñun itam ñu xam fu ñuy teg suñu tànk. Waaye bu loolu jàllee, mu mel ne loolu dafa nekkoon lu mu jëfe nag, rawatina ba ci digganteem ak njabootuk Serigne Touba, mu nekkoon ay diggante bu ratax boo xamante ne bi bëggum bëggoon Serigne Touba da doon feeñ ci ni mu doon jàppee njabootuk Serigne Touba.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Ndax Sëñ Fallu koo xam ci ak yaatal ci nga ko xam. Ba demoon na ba njabootu Sëñ Tuubaa gi kenn ku nekk dalaa jàppe mu kooku di am Sëñ Tuubaa am. Ba kum ci gis rek jëmmi Sëñ Tuubaa la jàppe. Waaye damay wax ni loolu njabootu Sëñ Tuubaa gi gépp la. Sunu borom da leen def ñi ñu ànd. Nekk ci gumu yi, nekk ci diina ji, nekk ci loolu. Loolu it moo taxoon Sëriñ Fallu bi mu taxawee Tuubaa fii jullee it daan ne maay Sëriñ Tuubaa, su ngeen ma noppee gis doomi Sëriñ Tuubaa ngeen moo ngeen di doomi Sëriñ Tuubaa ngeen di moo ngeen di doomi Sëriñ Tuubaa ngeen di waaw. Bu booba boo ko waxee yëkkati loxo mu tedd wax ko Sëriñ Saliou Mbacke moo ko dëggal. Daan na ko de man de yaay sama Sëriñ Tuubaa. Te loolu muy lu wér a wér. Wax nañ ne sax keroog Sëriñ Saliou keroog mu indi bu muy ñëw daa indi ab kii boo xamante ni yóbbuwaat ko, ab addee boo addee ju rëy rëy joo xam ne yóbbuwaat ko. Kon nag loolu lépp di ab di tegtal boo xam ne Sëriñ Fallou bëgg woon na ko Sëriñ Tuubaa, waaye bëgg woon na ko doomu Sëriñ Tuubaa yi. Tey jamaa ja jàpp ne képp ko bëgg Sëriñ Tuubaa da nga bëgg ay doomam. Ndax Sëriñ Fallou li nga xam ne daa kiimaan ci moom lool mooy bëggam Sëriñ Tuubaa. Loolu dañ ko war di wax, dañ ko war di wax. Te it bëgg Sëriñ Tuubaa ga moo taxoon mu sonnoon ci digganteem ak boromam. Sëriñ Tuubaa koo bëgg rek day am noo mel. Waaye du càggan da nga bëgg rek am foo nekk. Sëriñ Fallu nag ci loolu la nekkoon. Dañ ci dox. Nekk ci ba ak dundam jeex. Ndax mi ngi naan mahabbatu cheikhi fii sirrin wa ihlaani ajrat fadaila fii sirrin wa ihlaani. Nee na bëgg Sëriñ Tuubaa de day indi ay ngëneel yu feeñ ak yu nëbbu. Kon nag bépp murit boo xam ne lii ñuy wax mi ngi koy déglu, na xam loolu def ko muy ab royukaay. Ndax Sëriñ Fallu foofu rek la nekkoon. Daan wax ne naan saf ko dumu'i li hubbil xadimi. Dane sotti ay rankoñ ngir bëgg Sëriñ Tuubaa de man Cheikh Mouhamadul Fadil farata laa ko def. Loolu rek dafa yéeme lool ba jëg dayo. Ginnaaw bi nga xam ne daa wax ne sotti ay rankoñ ngir bëgg Sëriñ Tuubaa farata laa ko def. Mujj gi daa dane xubbi lahu dëhra qad afna dumu'i id xubbi jamii al wara la sakka ansaani. Dane de samay rankoñ daa jeex takk ci bëgg gi nga bëgg Sëriñ Tuubaa. Bu leen fàtte ni Sëriñ Fallu ku bëggoon doomu aadama yi la. Mi ngi naan laa sakk ansaani. Nee na bëgg gi ma bëggoon Sëriñ Tuubaa daa dem ba fàttalu bëgg gi ma bëgg doomu aadama yi. Nga xam ne loolu moom lu yéeme la loo xam ne mën nañ ko roy ci Cheikh Mouhamadul Fadil. Waaw. Kon nag ñu ba bàyyee xel bu baax xam ne Sëriñ Fallu moom sunu boroom ko te tànn. Tey defal ko loo xam ne defal ko bépp benn mbindeef. Moo tax fépp foo xam ne bu fa demee mën na fa am lu baax rek. Foofa daan dox. Diggante mag doomu Sëriñ Tuubaa yi noonu rek. Saa su ne mi ngi ci nekk jàpp leen am Sëriñ Tuubaa. Fépp ko foo xam ne ab seexu Sëriñ Tuubaa nga fa mu fekk la fa. Xam ne yow mii si Sëriñ Tuubaa la fi teg. Waaw, kon nag loolu rek moo nekkoon ay tànkam. Te it ci loolu ci la nekkoon. Te it di ko xam ne sama kàddu daa tële mënumaa wax sax, waaye Sëriñ Fallu daa nekk koo xam ne duñ ko mës a xam. Danañ dund ci àdduna xanaa yomal xiyaam, waaye moom du ko ñuy xam. Du ko ñuy xam ci àdduna. Ndax li Sëriñ Tuubaa li Sëriñ bi di wax ak géej moom soo demoon ci peggu géej gi wut sa pot bëgg ko tànk da ngay sonn rek waaye du jeex. Wala sa xojraku bil ak waa bi tayyaaru. Loolu moom mënta nekk. Mënta nekk. Kon nag Sëriñ Tuubaa Sëriñ Fallu moom day géej goo xam ne lu buñ nekkoon di ko wax duñ fi jóg mukk. Ni mu bëggee woon njabootu Sëriñ Tuubaa googu nag noonu la bëggee woon mboolem taalibe yëpp.
Waaw, ndax poñ boobu sax jërëjëf sang bi, poñ bu am solo la ba tax na bëgg nañ ñu xuus ci.
Ndax niñ ko waxee woon léegi rek, njabootu sëñ Touba, sëñ Touba moom la kenn xamul lu mu doon. Ndax képp koo ci tànn rek wala koo njëkk yam ci ñoom rek mën nga koo jàppee sëñ Touba. Te itam boo xoolee kenn ku nekk ci ñoom itam meloon nga ci sa morom noo xamante ne bi maanaam da lay gënal sa bopp nga di ko xoolee jëmmi Serigne Touba. Loolu daanaka boo ko dee xool ci kër Serigne Touba rek la am. Waaye boo ko xoolee itam noonu nga ko waxee woon, bëgg gum bëggoon Serigne Touba itam dafa feeñ ci taalibe, ndax mën nañ koo jàppee jëmm joo xam ne lépp lu mu doon def rek da koy teg ci ak bëgg Serigne Touba wala liggéeyal Serigne Touba. Yaakaar naa loolu lu am solo la.
Ndeysaan. Loolu moom lu wér la. Ndax Sëñ Fallu daal liggéeyal yoonu murid loo xam ne du yomb ñu delloo ko. Ndax léegi la ma ko sama maam di nettali loolu. Sëñ Fallu li nga xam ne daa waroon loolu mu koy def. Loolu dafa yéeme lool. Ndax loolu lépp ak bëgg Sëñ Tuubaa la. Bëggam Sëñ Tuubaa moo ko may loolu lépp lu mu am. Nga xam ni daa walanteer woon lépp loo xam ni sëñ bi digal na ko mu nekk ca. Lépp lu mu ko tere loolu sori ko lool. Jëmmi loolu sax moo koy sori. Loolu nag di point bu am solo di loo xam ni dugal nga ma fa, waaye dinaa dañ ci wax. Ndax ba fi sëñ Modou Moustapha jógee ba bàyyee ko liggéey bu rëy rëy. Liggéey boo xam ne bu kiimaane la. Muy jumaa ji ak taalibe Sëñ Tuubaa yi. Waaye si Sëriñ Fàllu taalibe yi ñoo ko gënaloon, ñoo ko gënaloon jëmmam ji. Mooy li nga wax rek. Nu mu nekke woon ak ndigal Sëñ Tuubaa yi ak fan la jaaroon ak murid yi. Waaye di woon ku bëgg Cheikh, di woon ku bëgg mbindeef yi. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alxalqu xiyaalullah wa ahabbuhum ilallah anfuhum li xiyaalihi. Suñu borom de mbindeefam yi ay jaamam lañ. Waaye da leen bëgg lool, di ay njabootam. Képp ku leen koo bëgg nag suñu borom da lay bëgg. Moo tax mu mujj nekk alfadlullah. Loolu nag bëgg gum bëggoon mbindeef yi, loolu rek taxoon. Waaye nag nit ñëpp delloo ko bëgg googu. Ba tax na bi mu nekkee ci yoon wi di liggéey jumaa ji, ñëpp taxawal ko ci loolu. Waaye loolu dong nekkoon ay yitteem. Jamono boobu àdduna da daa mel ni tukki rek. Ñëpp di babbeeku. Murid yi mel ni dañoo wala boftu. Ñëpp bu Sëñ Fallu waxee rek, lépp lu ñu nekkoon dañ koy bàyyi. Lépp lu ñu doon def bàyyi ko. Ñëw ci liggéey bi, liggéey bu boobu. Léegi la ma sama maam ami dama ko wax naan ma buñ musaana toj ay xeer, seen loxo yi bu ñu toj bi ci àgg, seen loxo yi daa di kii.
Futt.
Waaw, daa di futtu. Dañ naan la takk nañ ab médaille la. Loolu ab médaille la. Nga xam ne loolu mën nañ cee.
Pas-pas bu sori la.
Ab pas bu kii la. Bu yéeme yéeme boo xam ne murid yëpp war nañoo tënkuwaat ci loolu. Xam waaye lépp nag Sëriñ Tuubaa la. Xam kuy Sëriñ Tuubaa. Waaye xam Sëriñ Fallu fa mu tegoon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Te it liggéeyal Sëriñ Tuubaa da koo jaraloon ab bakkanam. Loolu moom lu wér la. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa da koo jarañoon, da ko jaraloon ab bakkanam moom Mouhamadou Fadil. Ndax xam na ni Sëriñ Tuubaa lépp ci moom la fekk baax. Jëmi islam yëpp ci moom la fekk baax. Lépp suñu borom da koo jox. Moo taxoon mu ko daan wax naa ko jaddada diina. Fa adha ka annahu xat banaahu. Danga ko Sëriñ Tuubaa da ngaa defar diine ba mel ni da ngaa taxawu diine. Da nga ko kii ni ko waxtee dafay yeesal diine ji ba mel ni moo ko tabax. Loolu nag di loo xam ne day lu jégg ab dayo la, lu yéeme la. Li nekk ci xol bi sax ci Sëriñ Fallu dama ko bëgg ba nga xam ne moom su may wax ci moom day mujj sori sama xol ba loolu day kiimaane lool. Day kiimaane lool. Kon nag
léegi ñuy fàttali numéro boobu ñu doon gis sànq ak di ko gis nii ba tey, numéro Serigne Modou mii la, moom Serigne Mouhamadou Yadaali moom Cheikh Amadou Fadal, ndax ñaanoon nañu ko ba may ñu ko ne mën nañ ko cee def, ndax itam comme jataay la boo xam ne xëy na mënoon ni ñu koy faral defee du nekkul en direct ba nit ñi mën cee woote wala yu mel noonu.
Mën nañ cee ñaan nañ ko ndigal ba numéro kon moom la ñuy gis noonu. Incha allah rabbi, képp koo xam ne bëgg naa jokkoo moom itam wàññiwul dara, ndax lépp ci liggéeyal Cheikh Modou Fadal la. Waaye ba tey sëñ bi, ñu bàyyi la nga xuus tuuti rek, ndax waxoon nañ ko léegi, sëriñ bi moom digganteem ak taalibe yi, digganteem ak njabootu Sëriñ Touba, digganteem ak Cheikhul Khadim, daanaka loolu lépp boo ko xoolee lépp rek liggéeyal ku tedd ki la. Waaye buñ ci doon waxtaan ay jataay jataay du jeex. Waaye boo xoolee tey li mu liggéey ci jumaa ju sell ji nga xam ne santaane Serigne Touba la woon, def ko ci yeneen ak yeneen, yaakaar naa loolu rek doy na ne Cheikh Modou Fadal moom maanaam làq na ngërëmal Serigne Touba, waaye tamit ku ko yaakaar daal yaakaar ku mat a yaakaar.
Waaw, loolu de dëgg la. Sëñ Fallu moom day jëmm joo xam ne buñ toogoon di ko wax suba ngoon duñ fi jóg. Te léppam di baatin. Sëriñ Tuubaa jaraloon ko lu ne. Damay dégg ñu naan Sëñ Fallu bu nee mu taw mu daal taw, bu nee du taw dootu fi taw. Loolu ba mu ko déggee de damaa wax ne waaye loolu lépp Sëñ Tuubaa ko jaraloon. Lu mu mënatoon ci nguuru suñu borom gi rek amut. Loolu siiwut, waaye Sëñ Fallu daan wax ne Sëriñ Tuubaa bu soxlaa suñu borom moo koy fa fekk. Waaye man Fallu su ma soxlaa suñu borom, suñu borom ay ñëw. Loolu nekkul loo xam ne dafa nekkul kii maa ne lu jéggi dayoo. Waaye loolu lépp Sëriñ Tuubaa ko jaraloon. Jumaa ji liñ naan bu ne mu taw mu daal taw, bu ne taw Waaw.
dootu fi taw.
Loolu la ko mayoon mooy loolu lépp Sëriñ Tuubaa la. Ndax loolu bi ñu wax loolu boobu ñu ngi liggéey jumaa ji. Buñ toogee ba suñu borom xiin mu ne ko téyel taw bi. Mu daal téye taw bi. Bu nee ba ñëpp di ñaxtu ngir bëggaat ndox. Mu ne suñu borom in kiyal ndox mu daal ñëw.
Wàccal ndox mi.
Ba amoon ku ñëw ci moom ay jamono. Ne ko sëñ bi de ndox lañ bëgg. Mu ne ko de ndox de sama satale dong laa ci yor. Waaw, loolu di jàngat bu rëy nga xam ne Sëñ Tuubaa rek taxoon mu koy def. Waaye daaw toog rek ne ndox mi ñëwal. Waaw, da demee am po, waaye Sëñ Fallu moom lépp mu ci xaal la ko doon defee, lépp mu Sëñ Tuubaa la ko doon defee. Man nag sama cofeel ci moom daa egg foo xam ne daanaka su ma ko di dund wala may wax ci moom rek, sama kàddu damay tële, sama wax damay tële. Waaw, di lu kii maa ne. Waaye nag ñuy jéggalu bu baax, ñuy jéggalu bu baax.
Waaw, am solo, xéewal la lépp rek ci liggéey bi la. Waaye tamit bis bi dafa nekk bis bu am solo boo xam ne ni jullit yëpp dañu koy waajal, rawatina taalibe yi, waaye rawatina ñi nga xam ne mooy seen buntu ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, te yow kenn nga ci. Ndax sa waajur Serigne Mahamadou Yadali niñ koy waxe moo la boole ci Cheikh Ahmadou Fadal, Cheikh Ahmadou Fadal boole la ci ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Muy loo xam ne kon bisam yaakaar naa moom mooy sa bis di bis taalibe yëpp. Ba tax na fan ngeen koy dundalee ak nan ngeen koy dundalee, yooyu tamit da ciy baax fàttali.
Bi bis bi di bis bu yéeme boo xam ne bisu feet la. Ndax jamono yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, jamono bi nga xam ne nekk nañ ci ab xare, su xare bi musaana ñëw, bu weer wi teroo, dañuy taxawal lépp. Sëriñ Tuubaa nag daan ne Kazu Rajabin akramani, Kazu Rajab teral na ma. Te lim ko terale kat weesu lu muy si Sëriñ Fallu mi. Loolu nag moo tax lépp luñ ci mën dañ koy def. Ba sax luñ mënu sax dinañ ko ci def ngir bëgg a def ak ngërëmam. Te ngërëm ak Sëriñ Fallu day loo xam ne amul àpp, amul àpp, amul ab dayoo. Ku ci tegu sa bët rek doo ko xam. Waaw, Sëriñ Fallu moom day kiimaane. Ba tax na bis boobu dañ ko waree ci Touba Mbal. Di bis bu rëy boo xam ne danañ fa waxtaane xam-xam. Ndax daa nekkoon ku bëgg xam-xam. Di woon ku bëgg xam-xam. Lu yéeme yéeme sax nga xam ne sunu borom ubbi na ko ci lu kiimaane kiimaane. Moo xam matière yëpp Sëñ Fallu da ko kiiwoon. Ndax Waaw, ndax amoon na ku mos a ñëw ci moom ne ko damaa dégg naxwu.
jéggeeju woon.
Mu ne ko waru woon wax loolu, nga wax damaa dégg naxwa. Ndax boo nee damaa dégg Fi'l ak fa'il lay doon. Waaye naxwa di mafoon bihi. Waaw, di lu yéeme yéeme. Mos naa toogit ab pël romb ko ne ko jam ñal de. Sëñ Fallu ne ko pël nag mi ngi tuddoon Ngaydu. Sëñ Fallu ne ko laa tadi salaamaka jam ñal de li annahu munakkarun yaa Ngaydu. Ne ko yow Ngaydu bul tàmbali sa nuyoo ci jam ñal de. Ne ko li annahu ngir naka moom jam ñal de munakkarun dañ ko sib. Luñ sib la.
Luñ sib la.
Kon nag bul tàmbali sa nuyoo ci loolu. Ba tax na ca bis booba ñu fi waxtaan diine ak xam-xam ak jaamu Yàlla gi nga xam ne bëggoon na ko. Ndax Sëñ Fallu bu am na ay jamono bëkk néeg bi sesoon ci moom génn woon na ay sijaada yu bari yoo xamante ni ay kii la sijaada yu njëkkee ay kii yu bari yoo xam ne ab diggante bu ndaw génn na ko. Mu mat si der. Waaw, der laa bëgg wax. Juróom-ñaar der yoo xam ne am nañu wax loo xam ne am ñu ne ëpp na loolu. Ci diir bu gàtt nga xam ne da cee julli ba jëm bi tamponné ca. Ay umum te tamponné ca. Loxo yi mu daan tegi tamponné ca. Nga xam ne fu mu mus a jullee gee rek dana fa toog ba nodd. Allahu akbar, allahu akbar.
Fekk ko fa.
Waaw, ci kii bi.
Ci der bi.
Bu jullee gee day dem
ba fajar ji jot.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, loolu nag di lu kiimaan loo xam ne ñëpp war nañ cee bàyyi xel. Si waxtaan nag 20 heures lay tàmbali. Lépp di ñu bëgg cee am ngërëm Sëñ Fallu rek. Moo tax
xam naa itam jombul daayira yi nekk ci Sénégal, njaareem, fenn fu nekk rek dañ fay bàyyi ko ñëw ànd ak yéen bis bi.
Ñoom ñëpp am na daayira bu nekk njaareem, Tuubaa gi, fépp daayira dañ fi bàyyi ko di ñëw ànd ak ñun liggéey boobu. Am na suñu mbokk yu nekk ñoo xam ne ay taalibe lañ nekk fee réew ma, Europe ak Amérique ak ñëpp, nit ñaa ngi fay bàyyi ko, nit ñaa ngi fay nit ñi woo ñëpp di ànd ak ñun ci liggéey bi. Loolu nag moom duñ leen sant sax ndax Sëñ Fallu moom Sàmba mën na kanam, mën na gannaawam. Lépp lu ko waaye kii rek da nga ko gis. Waaw, loolu moom suñu xel kii na ci bu baax. Fi nga xam ne dinaa fa daanele nag kàddu yi muy ñi nga xam ne dañoo nekk Touba di woote yoon woo xam ne wuute nag yoonu Sëñ Touba lool. Te sëñ bi dëkk bi moomal ko, moo ko moom. Ci moom gu wér. Tabax fa ay jàkka di convaincre nit ñi, di leen yóbbu ci leneen lu bokkut ak njàngalem
Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa. Tey bu leen fàtte ne ba doon ci Alxuraan daa wax ne masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan baynal mu'minina wa irsaadan liman xaaraba Allaaha wa rasulahu. Dana de am na jàkk yoo xamante si ni dañu indi lor. Wa tafriqan baynal mu'minin, di tàqal diggante jullit yi. Waaye suñu borom ci boppam xam na na muy def ak ñoom. Kon nag ñu ñooñu jar nañoo taxaw si seeni mbir. Jar nañoo wax ak ñoom. Te it Sëñ Tuubaa di indi diina joo xam ni foo ko xool làmb ko, boo ko xoolee da nga ko gis. Muy leer loo xam ne boo ko làmbee da nga ko daj. Boo ko lu kii maane daal. Kon nag waa dëkk bi war nañoo jug bu baax ci jàkka ju ñuy defee ci Tuubaa rek ñu bind ko, xam ña koy taxawal ak ña koy def. Waaw.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou. Kon ñuy dellu di sant mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel numéro boobu ñuy doon gis boobu ba léegi mooy numéro Serigne Mouhamadou mi nga xamante ne bi tey moom la ñu fekk si woon, muy kenn ci njabootu Cheikh Ahmadul Fadal. Ndax xam ngeen ne Serigne Mouhamadou Yedali Mbacke moom Cheikh Ahmadul Fadal moom mooy kenn ci mooy buntam ci Serigne Touba, di buntam ci Cheikh Ahmadul Fadal, moo ko boole ci Serigne Touba. Kon Serigne bi xanaa ni nga ko waxee woon ne dañ lay bàyyi nga tëj su ko defee.
Te it Di sant sama mag ju baax joo xam ne Ci lii ma mujjee wax.
waaw.
Muy ñi nga xam ne seen njàngale daa wuute ak njàngalum Sëñ Tuubaa. Ci lay dox guddi, suba ak ngoon, di ci yëngatu, di ci def itam yëpp, di ko bëgg Sëñ Tuubaa. Nga xam ne man loolu mu wóor na ma. Wóor na ma ni ni mu bëgg Sëñ Tuubaa leer na ma nañ noonu la ko Sëñ Tuubaa bëggee. Muy Alxaaji Mamadou Fadil mu Ahmadou Yadaali Fadilu, ñu koy wax Sëñ Galas mu Sëñ Tuubaa. Waaw, kooku nag di ko yéeme ko koo xam ne ci lii ma wax rek ci lay dox. Bëggut kenn ku taqal yoon wu Sëñ Tuubaa bi, bëggut kenn ku ci def leen lu ñaaw. Ba tax na yitteem yëpp ci la ko def. Bëggut alal, bëggut dara. Jeex tàkk Sëñ Tuubaa. Mënumaa toog ci ab jotaay ba jug te duma ko sant. Waaw, comme naaw sant bu baax. Ndax day koo xam ne si Sëñ minal xadiimi ilal xadiimi. Sëñ Tuubaa la bàyyi ko, waaye it Sëñ Tuubaa la jëm. Te it bis bi maa ngi ci woo sama mbokki naar yëpp. Ni Alxuraan di wax la waluuna minal muhajirin wal ansaar wallazina tabaxuhum bi ihsaanin. Dañoo xam ne ñoo toppoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ak rafetal, waaye it ñëw ànd ak noonu Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa daan xat xuttali ansaara, sunu borom ommatal na ma ay ansaar. Kon ñooñu maa ngi leen di sant bu baax, waaye it di leen yëgal bis bi, di leen wax ne bis bi yéen ko moom, seen bis la. Te it di sant mbooleem ñi nga xam ne topp na suñu ginnaaw ñëpp di ñu baax, ku mel ni Cheikh Amar, Sëriñ May Amar, di ko baax koo xam ne Sëriñ Tuubaa rekk ko ñor, waaye di ko xam ne lépp lu mu am Sëriñ Tuubaa la koy def. Xàmmewut jabar Sëriñ Tuubaa gépp la yem la, xàmmewut kii ak kaa. Te it di ko ñaanal bu baax ba lim sumb ci dëkk bi ak lim sumb ci yoonu Sëriñ Tuubaa yëpp mu am ko, ak suñu yeneen nijaay yëpp. Moom nag moo nekk fii, ñëpp ñu ngi leen sant bu baax a baax te di leen ziar, te it di ñaan ak son bi Amar ak Moustapha, ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaw, ñoom ñëpp dañuy jàpp ci bis bi, ak ñi nekk Amérique ak ñëpp, ñoom jiileeg ñëpp ñi dañu jàpp ci bis bi, ñëpp ñu ngi leen sant bu baax te it di leen ziar. Waaye it Sëñ Fallu moom man dama ko jox loo xam ne ki man la. Te it lépp lu waay ki ci moom rek da nga ko gis, lépp lu waay def ci moom da nga ko gis. Maa ngi jéggalu nag rabbi shrah li la Moussa waxoon daan ne suñu borom wutal ma ab parole ndax man damaa mënta wax. Waaw, huwa afsahu minni lisaanan. Ñun nag dañoo mënta wax, dañuy jéem rek, ak bëgg Sëñ Fallu lañu moom rek moom moo ñu ñor, te it ci lañu xuus. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di baalu ñëpp xàq, te it di leen dogal ngànt ci kaddu yi nga xam ne day lànk rek. Waaw, day lànk rek, ñu ngi leen dogal ngànt bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf jëf mbokk yi, ñuy dellu di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu doon bàyyi xel, comme ni ko sëriñ bi waxee, muy suñ mbokk yooyu sant Amar, ñoom ñëpp di suñu sëriñ, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Ni ko sëriñ bi waxee ci turam, ñuy ziare sëriñ Mahmadan Amar ak sëriñ Abdou Fatah Amar, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, tey rafetlu seen ànd ak Al Azhar Touba. Waaye di gërëm sëriñ Jibril Xulle mi nekkoon ci wàllu caméra bi, di sant sëriñ Soy bu Maar ci wàllu montage ak infographie, waaye sëriñ Mouhamadou Lamine Touré ci lépp lu jëm ci wàllu coordination yi, sëriñ Cheikh Amadou Mbacke itam ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu moyens yeeg lépp loo xam ne jumtuwaay la yu tax ñu mën a amal liggéey bi. Ba tax na ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, waaye di gërëm ñëpp ñi nga xamante ne bi ñoo ñuy bàyyi xel fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew. Di dellu di gërëm ak di ñaanal Serigne Modou Mbacke mi nga xam ne fekk si nañ ko, moom Cheikh Modou Yalaali mu Serigne Touba Cheikh Amadou Fadal, ak nangu gi mu ñu nangul jotaay beeg ndénkaan yu am solo yi nga xamante ne bi leeral na ko fi tukkee ci maamam ju tedd jooju. Sànq sax mi ngi naan mi ngi jégalu ci kàddu gi, waaye lépp leer na, macha allah. Ñu koy gërëm bu baax a baax, di sant mbokk yëpp, di leen dig daje ëllëg nag ci beneen jataay. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.